Point de vue ci voyage Ousmane Sonko bi ca France, waxoon naa leen nag, dinaa leen wax sama xalaat, sama point de vue. D'abord, li may wax njëkk a wax en tant que patriote, en tant que koo xamante ne aussi bokk naa ci ñu fal Diomaye ak Sonko et cetera, ak fu géopolitique bi toll, man d'accord ma heure bi Sonko di dem France. Dinaa leen expliquer nag lu tax ma wax leen ko. Sonko nag moom boppam premier ministre Sénégal la, moo géré gouvernement, moo géré nangam, mën naa dem ca France, mais heure bi xaw ma lan moo xew ba Sonko bëgg a dem sa France, mais c'est pas le moment. Ñaari mbir dinaa leen wax lu tax d'accord ma pour Sonko dem ca France. Gisuma kenn wax ko nag, mais man commande Baye mi fal Diomaye, mi fal Sonko, mi ànd ak Sonko, gëm ko. Li ma gëm mooy Sonko na def tournée biir Sénégal, na yem Sénégal d'abord, na dem Tamba, na dem Thiès, na dem Kidira, na dem Kaolack, na dem Sédhiou, na toog Sénégal. Heure bii du heure génn. Xaw ma lan moo xew nag bi Sonko war a génn. Ñaari mbir ñoo tax ma wax loolu. Premièrement mooy yéen ñëpp gis ngeen lobby LGBT ci adduna bi nu ñu meree Sénégal. Lobby LGBT laa wax. Ah, gis ngeen barke démb le ministre Valloni di attaquer Sénégal. Toutes les lobbies sont en action, ce sont des multimilliardaires, ils ont de l'argent. Sénégal voté na loi bi criminalisé ko. Ils sont capables de faire tout, ils sont capables de nous humilier, ils sont capables de nous humilier. Sonko mën na xaar ba dans l'an 2028, élection ñëwagul, dara xewagul. Urgence nekkagul France, urgence nekkul meeting France. Xam nga nag, nit booy ànd ak moom wax ko dëgg, nit booy ànd ak moom wax ko dëgg. Ousmane Sonko, ñun dañu laa bëgg. Booy def tournée, demal Sédhiou. Booy def tournée, demal Fatick. Booy def tournée, demal Tamba. Booy dem tournée, demal Kidira, demal Matam, demal Ourossogui. Toogal biir Sénégal, toogal biir Sénégal. Ousmane Sonko, urgence bi du ay France. Lan ngay def France? Diaspora bi bëgg nañ la, waa Italie bëgg nañ la, États-Unis bëgg la, mais heure bii du heure dem France. Je serai le premier nag di ko wax Sénégal bu contesté, bu bañ, bu ne Sonko d'accord ma pour l'instant nga dem France. Lii xam nga, nit boo ko bëggee wax ko dëgg. Nit booy ànd ak moom, du lu mu def rek nga ne ko waaw goonga. Nit booy ànd ak moom, c'est pas que lu mu jël nga ne ko defal. Ousmane Sonko, ñun dañu laa bëgg, xam nañ li xew. Yow yaa tax tey Sénégal ñëpp yeewu, yaa tax ñu xam suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon, suñu diamant, yaa tax ñu xam ko. Mais dem France pour lan? Lan la ngay def fi France? Dajale waa France yi ñëpp taajaloo comme li nga def Italie, dem feneen, après nga wax pour lan? Li nga bëgg a wax waa France, France bëgg nañ la ba pare. Come on, waa France xam nañ la, bëgg nañ la, xam nañ ne diaspora bi yaa ko moom. Ousmane Sonko, diaspora bi sa poche la nekk. Dem nga Italie, nice, mais pour l'instant mënoo dem France parce que heure bi xam nga góor jigéen ñi ñëpp a taxaw pour xeex ak Sénégal. Góor jigéen ñi, lobby yi ñëpp a taxaw pour xeex ak Sénégal, te góor jigéen ñi kenn moo leen déranger, mooy Ousmane Sonko. Bien vrai que nag Yàlla moo yor lépp, Yàlla moo aar lépp, mais nag Yàlla dañoo jox ay xel ñuy xalaat. Yàlla, Yàlla, Yàlla béy sa tool. Yàlla dañoo jox ay xel ñuy xalaat. Kon heure bii demu Sonko France, d'accord ma ci. Beneen bi, wàllu géopolitique, Sonko moo taxaw ne mooy guide suprême bi, taxaw ne publiquement ne États-Unis ak Israël dañoo tooñ Iran. Heure bi ñëpp xam nañ ne les sionistes ñoo ngi France, adduna baa ngi tàkk, mais lan ngay def France te sionistes yi toog France? Lan nga fay def? Xam nga ne tey sionistes yi ñoo tey France, sionistes yi ñoo tey Israël, sionistes yi ñoo tey États-Unis, te ñu ngi fees dell ak France, te xam nañ position Sénégal envers guerre bi am. Xam nañ Sénégal Iran la àndal, Sénégal Iran la àndal. Kon dem Sonko France wóoruwul, c'est pas sûr. Nit ki nag boo ko bëggee dañ koy teel a wax li xaw. Kon nag Ousmane Sonko, xam naa ne gëm nga Yàlla, xam naa ne wóolu nga Yàlla, xam naa ne yaakaar nga Yàlla, waaye nag ñun dañu laa soxla, dañu laa bëgg, dañu laa bëgg ba ci kanam ak kanam. Demu France du urgence. Sénégal am na ay jafe-jafe, nañu régler problème sénégalais ci wàllu éducation, ci wàllu santé, ci jàngalekat yi, ci transport yaa ngi grève et cetera. Fexe leen toog Sénégal régler problème sénégalais yi. Lii mooy cas bi, lii mooy urgence bi. Urgence bi mooy jafe-jafe sénégalais yi nañ ko régler, wàllu médecin yi grève, jàngalekat yi grève, transporteur yi grève, nangam yi grève. Loolu dañuy régler loolu. En fait, pour lan ñuy demee France di defee ay meeting? Pour lan? Man ko pour lan nga fi fa lan dem dajale diaspora bi, diaspora bi ñëw, gars yi ñëw, ñu feesal dell, après ñu wax léegi loolu ban njëriñ la am? En fait kay ak kamoon te wóorut encore, c'est pas sûr, c'est pas sûr, wóorut dem France heure bi wóorut. Yow nga génnee base français, base français yi nga génnee leen aussi, armée français nga ne leen dégage, nga ne France ñoo sàcc sa pétrole, sa gaz, sa nangam, France ñooy financé lu ci ëpp ay terroristes yi ci Sahel bi. France génn Mali, génn Burkina. Yow mi nga xamante ne yaa tax Mali yeewu, yaa tax Burkina yeewu, yaay leader bi, yow nga bëgg a dem France, Macron di la xool, di la gis, di la naan kaay. Mais est-ce que ça va en fait? Mais Sonko, déglu, déglu ñu comme ni ngay waxee, ñun la ñu la déglu. Ousmane Sonko, xam nañ ne am nga xam-xam, Yàlla may na la xam-xam lool, Yàlla may na la lépp fit lool, Yàlla may na la nga gëm lool, mais ñun tamit da nga ñuy déglu, Nga nangu ñu déglu ñu bu baax a baax, parce que nag nul ne détient le monopole du savoir dans la vie. Kenn amul lépp, kenn xamul lépp. Bu ñuy ànd ak yow, même saaba yi doon ànd ak yenent bi, yenent bi da doon jël décision, saaba yi ne ko: "Yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun de nii lañ ko gisee." Werante ak moom diggante yenent bi ak saaba yi. Kon ñun tamit, Ousmane, da nga war a jël décision, am ay patriotes yu taxaw ne la d'accorduñ. Man commando Baye, d'accorduma ci sa dem France. Xaw ma lu tax nga bëgg a dem France, mais d'accorduma ci. Yéen waa France nag ngeen jéggal ma, yéen waa France ngeen jéggal ma, bugguma nag yàq seen nganale gi. Yéen France na ngeen ma jéggal lool, mais sécurité France, Sonko da ko mën a contrôler? Renseignement France, Sonko da ko mën a contrôler? Infiltration France, Sonko da ko mën a contrôler? Bu ñu naree saboté meeting bi, Sonko da ko mën a contrôler? Góor jigéen ñi, bu ñu naree saboté campagne bi foofu, meeting bi, est-ce que Sonko da ko mën a contrôler? Góor jigéen ñi nekk ci lobby international, bu ñu naree saboté meeting Sonko bi France, est-ce que réellement c'est lobby góor jigéen, Ousmane Sonko mën na ko contrôler? Question bi yéen laa koy bàyyee. Sénégal ñun mënuñu ko contrôler sax, lu xaw Sénégal tey mënuñu ko gérer. Nan nga mën a gérer France boo xamante ne tey yow yaa tax pétrole bi mu ñàkk, pétrole bi mu ñàkk, sa gaz mu ñàkk, zircon bi, ba pare yow nga ne da ngay renégocier les contrats, te contrats yi européens yi ak américains yi ñoo ko tey. Contrat yooyu nga bëgg a renégocier, français yi ñoo ko yor, anglais yi ñoo ko yor, américains yi ñoo ko yor. Nga ne nag da ngay dem seeti leen, te ñoom xam nañ ne yow buggoo leen. Ñoom xam nañ ne yow lu ñu doon lekk Sénégal yaa leen ko tere, seen lekk-lekk bi yaa leen ko interdire. Yow nga bëgg a dem saraxe sa bopp. Xam nañ ne gëm nga Yàlla. Dem France dafa mel ni nga ñëw saraxe sa bopp Macron quoi, nga saraxe sa bopp lobby góor jigéen ñi, nga saraxe sa bopp lobby yi nga sioniste yi, nga leen maa ngi nii ñëw naa, nga fanaan seen hôtel yi, lekk seen lekk yi, naan seen ndox mi, di dugg seen biir, nga ne da ngay dem seen biir. Jamono jooju Iran mu ngi xeex ak ñoom, jamono jooju Iran mu ngi xeex ak ñoom. Ousmane Sonko, dañu la koy ñaan, dem France bi moom teg ko ci suuf. Yéen ñi ko d'accord nag, si am ngeen seen xalaat, ku nekk nag am nga sa point de vue, sa xalaat, wax ci lii. Man commando Baye nag, je ne suis pas une personne boo xamante ne suiveur la. Toujours ma wax leen ko, patriote yi am ñu ma mer, man leen man maa nekk nit koo xamante ne man ànd ak nit du tax dama lay wax dëgg. Lii moo tax man aw ma xarit ci projet bi. Man nekkuma ci yu ngeen nekk. Man aw ma xarit. Man li ma nar a wax dama koy wax. Man noonu laay dundee. Man bëgg bi ma bëgg Sonko, Sonko du sama sëriñ, Sonko du sama sëriñ de. Sama sëriñ Baye Niass la. Sonko du sama papa, du sama yaay. Sama sëriñ Cheikh al Islam la, Baye Niass. Politique bii du diine l'islam. Sonko sama leader la ci politique. Dama bëgg mu leer ci seen bopp yi. C'est pas que décision bu mu jël rek ma ànd ci. Bëgg naa ko fal 2029, bëgg naa Sonko nekk président de la République du Sénégal 2029. Mais quant à nag dem France, du urgence. Urgence du dem France. Dem France du urgence. Urgence mooy toog Sénégal. Barke démb ànd nañu ak moom Guinguinéo. Man Guinguinéo bu ñuy ànd ak tournée Sonko bi, maa ngi ci woon. Fa la waa Guinguinéo sàcc sama téléphone, ba léegi du ma ko fàtte. Tournée bi Sonko mujjee def Guinguinéo, ni ñu koy waxee Mbaxa, fu ne ànd nañ fa plus de 50 bi. Waa Guinguinéo sàcc sama téléphone, sama iPhone. Yéen waa Guinguinéo yéen a ko sàcc. Dernier meeting bi Sonko def Guinguinéo. Kon Sonko demal Tamba, Sonko demal Sédhiou, Sonko demal Bignona, Sonko demal Kaolack, Sonko demal Matam, demal Ourossogui. Di heure bii demu France du urgence. Lan ngay defi France? Dem nga barke dem Italie, wax nga diaspora, mais boo waxee waa Italie kañ, waa France dégg nañ la. Nga dem France heure boo xamante ne yow Iran ak États-Unis ñu ngi xeex, yow nga ne yow yaay guide suprême bi, yaay guide suprême bi. Looy defi France guide suprême? Jamono jooju Iran ak États-Unis ñu ngi xeex, nga taxaw digg Assemblée nationale nga ne yaay guide suprême bi. Américains yi mere la, Israël mere la, Français yi mere la. Nga génnee base militaire français Sénégal, nga bëgg a saraxe sa bopp, nga ne da ngay dem France pour saraxe sa bopp. Macron, nga yow saraxe sa bopp, fanaan ci hôtel français yi. Jamono jooju adduna baa ngi tàkk. Ousmane Sonko, dañu la koy ñaan, heure bi boo ko xoolee ci ñaari mbir, dem Sonko France wóoru. Ci wàllu géopolitique, dem Sonko France wóoru. Boo xoolee, boo analyser ci côté géopolitique, Sonko panafricain la, révolutionnaire la. Bu nekkoon sax président Diomaye, Sonko révolutionnaire, un révolutionnaire comme Sonko, un panafricain comme Sonko, Thomas Sankara, heure bii ngay dem France pour lan? Pour lan? Attends, bu nekkoon ñu ne Macky Sall moo dem France, du ma ci communiquer. Bu ñu waxoon Aminata Touré mooy dem France, du ma ci communiquer. Bu ñu waxoon Diomaye mooy dem France, du ma ci communiquer. Bu ñu waxoon Macky Sall, Ablaye Wade, parce que ñooñu ñooy France, France mooy ñoom. Mais Sonko du France, France du Sonko. Sonko égal Afrique égal souveraineté. Sonko mooy révolution Afrique. Sonko mooy Ayatollah Khamenei. Sonko mooy Ayatollah guide suprême bi. Sonko du européen de. Loolu wóorul jamono ji muy dem France, ah, jamono ji nga xamante ne géopolitique bi laaju ko lépp, ñu ngi ko miine terrain bi. Ñaareel bi, encore de plus, lu tax ma ne wóoru dem Sonko bi ca France?
Mais xool leen lobby góor jigéen ñi. Yow ngay def loi boo xamante ne Macky Sall ñemewu koo def, criminalisé. Ablaye Wade nekk na fi, ñemewu koo def. Lu muy am fit, ñemewul criminaliser góor jigéen ñi. Macky Sall lu muy am fit, ñemewul laal góor jigéen ñi. Abdou Diouf, Senghor. Yow Sonko, barke démb nga ñëw criminaliser loi bi, dem assemblée ne loi bi sama loi la. Attends, yow Sonko yaa taxaw digg Assemblée nationale ne loi bi sama loi la, voté leen ko. Du assemblée moo ko voté, yow yaa voté loo Assemblée nationale. Du loi El Malick, du loi Diomaye, sa loi la. Ñëpp rafetlu ko, Afrique yëpp la rafetlu ko. Yow nga ne da ngay dem France, fi nga xamante ne fa la góor jigéen ñi gën a amee doole, fa la góor jigéen ñi gën a amee doole, fa la gars yi gën a yées bon, nga xamante ne ñëpp la mere, nga ne da nga fay dem. Loi bi Diomaye waxul loi am la de. Loi bi El Malick taxawul ne loi bi sama loi la, te El Malick mënoon naa porter loi bi ak député bi voté ko, parce que ñemewul. Président Diomaye waxu ko. Sonko, yow yaa dëggal sa bopp, nga ne loi bi sa loi la. Nga ne nag léegi da ngay dem France jàkkaarloog say lobby la. Nga dem France, nga jàkkaarloog hôtelu franc-maçon yi, nga fanaan ci ñoom, hôtelu góor jigéen ñi, nga fanaan ci ñoom, nekk ak ñoom, nga xañ leen Sénégal de 1960 ba l'an 2026. Lu benn président sénégalais ñëpp ñi ma wut a def de 1960 ba l'an 2026, amul kenn ku ñemee criminaliser góor jigéen Sénégal. Yow Sonko nga def ko, nga ne nag da ngay saraxe sa bopp France. Ñun duñ ci d'accord. Ah, yéen ñëpp nag patriotes yi, bañ leen, opposé wu leen patriotes yi. Sonko na toog France, na toog Sénégal, autant pour moi, na toog Sénégal def ay tournée. Yéen patriotes yi, yéen ñëpp fexe leen ngeen live ci lii. Demu Sonko France wóorut. Man nag lenn laa mën wax, lenn laa mën wax: sa leader nag, booy ànd ak moom, da nga ko war a conseiller. Ñi nekk ak Sonko, entourage bi dañoo war a conseiller Sonko. Des fois bu waxee, ngeen taxaw ne ko Ousmane d'accord uñ. Mais am na yoo xamante ne waaw, musal bi, waaw, tàcc, yuuxu, wuu, waayaay musal bi, loo def baax na, nangam. Gis nga, loolu du jàppale nit. Nit booy ànd ak moom, yeneen Yàlla Muhammad mooy gën di mbindeef. Teewul saaba yi dañ doon taxaw ne ko Muhammad d'accord uñ. Yeneen Yàlla laa leen waxa, te mooy gën di mbindeef, moom moo gën képp ku fi Yàlla sàkk ci kaw su mooy Muhammad yi. Moom la Yàlla ne yow yaay gën di mbindeef. Yaa Muhammad da doon wax, saaba yi da bañ. Mais Ousmane Sonko, booy ànd ak moom, yéen ñi ko wër, ministre yi ko wër, DG yi ko wër, mais des fois ngeen toog ak moom ne d'accord ma, mais tàccu rek, yuuxu, waa ku sell ki yuuxu, tàcc, yuuxu, tàccu. Mais nit ki booy ànd ak moom, boo da nga koy wax dëgg, nga ne ko kat sëñ bi d'accord ñu. Géopolitique, ay professeur ñoo wër Sonko, ay universitaire ñoo wër Sonko, ay doctorat ñoo wër Sonko, ay DG ñoo wër Sonko, ay professeurs yu maîtriser science politique le monde ñoo wër Sonko. Mais yéen, lan mooy seen njëriñ ci Ousmane, ci conseil Sonko, wax ko li am? Yéen daal tàccu rek, tàccu kese, tàccu rek ngeen ko war tàccu. Waa Sonko fal ma, ma nekk député, mu fal la. Sonko jàppale ma nekk DG, mu jàppale la. Sonko ministre laa bëgg a doon, Sonko PCA laa bëgg a doon. Loolu kese. Yéen daal da ngeen di njëriñoo Ousmane Sonko kese, mais jamais ngeen wax ko dëgg. Ragal ngeen wax Sonko sax sa bët bi dafa xonq pour yéen Sonko dele. Maanaam yéen utiliser Sonko rek, yéegee kaay escalier ngeen jàppee Ousmane Sonko, mu fal leen rek. Mais jamais ngeen toog wax Sonko dëgg. Pour yéen, bés bu ngeen waxee Sonko dëgg, keroog seen ceeb du tooy. Pour yéen, su ngeen toogee ne Sonko lii waroo ko def rek, seen ceeb du tooy. Mais nit boo ko bëggee, def ko sa cofeel, nga bëgg koo fal 2029, bul ko saxar, bu ko saraxee, bu ko saraxee. Yàlla nag moo yor lépp, Yàlla moo yor lépp, Yàlla moo yor lépp, lépp Yàlla la. Mais Yàlla dañoo jox ay xel ñuy xalaat. Soo waxee ba pare nag ñu ne non, garaawut, nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla, nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Yàlla bu muy baax juddoo guñ. Bàyyi leen caaxaan yooyu. Ayatollah Khamenei ki nga xamante ne Israël moo ko rey, gënu leen ko gëm Yàlla. Général Souleymani gënu leen ko gëm Yàlla. El Hadji Omar Tall gënu leen ko gëm Yàlla. Baye Niass, Maam Abdoulaye, Serigne Touba, ñeneen ak ñeneen, teew dañoo taxaw di gëm Yàlla, wóolu Yàlla, di yaakaar Yàlla, di xalaat. Kon dak donc Yàlla boo ko gëmee, wóolu ko, da ngay sabab lu ñaan. Doo toog rek nga ne non, Yàlla baax na quoi, Yàlla ànd na ñun, Yàlla, Yàlla. Non, c'est pas comme ça. Yàlla dañoo jox xel ñuy xalaat. Des fois nga raisonné, nga ne lii kat waroo koo def, lii kat waroo koo def, lii dinaa ko def. Mais lan mooy fi nekk urgence ba ñu ne Sonko day dem France, te mitinu Mbuur bi la ko annoncé? Est-ce que dem France day tax Sénégal développé en 2000 avant 2029? Ndax dem Sonko France bi day tax transporteurs yi bàyyi seen grève? Ndax dem Sonko France bi day tax jàngalekat yi bàyyi grève bi? Ndax dem Sonko France bi day tax étudiants yi grève Sénégal bàyyi grève bi? Ndax dem Sonko France day tax paramètre syndicat yi santé yi di grève bàyyi grève? Gis nga nit dañu waxante dëgg. Y a des problèmes au Sénégal. Ousmane, toogal ci réew mi, régler problème sénégalais yi. Fii lañu la soxlaa. Nga def tournée ci biir réew mi, nga préparer massification bi ngay def, def ko, yónni sa ministre yi France. Am nga ay ministre, mais yónni leen France. Am nga ay, mais yónni leen ay député, yónni leen France. Yow toogal Sénégal fii ba 2029, bëgguñ nga génn Sénégal. Afrique sax, bu ñu sañoon doo génn Afrique. Xam nga ni c'est ça la vérité. Lii laa bëggoon a leeral, lii laa bëggoon a wax.
Wax naa leen lu tax d'accord ma, wax naa leen fu ma ko teg, wax naa leen du urgence, wax naa leen heure bi Sénégal soxla na leneen lu dul Sonko a ngi dem France. Wax naa leen ko. Man nag Ousmane laa bëgg a fal en 2029, je répète. Xam nga ànd ak commando ba yombul. Ah, man ànd ak man yombul, parce que man dama lay wax dëgg. Moo tax man ma am leader yombul. Man du ma am leader di jébbalu, di ko jox ñaari loxo, naan ko yow yaa fi nekk, di sëgg, wàccee samay bët, naan la nangam ku sell ki doo sama sëriñ. Non, man amul benn leader politique bu nekk sama sëriñ, parce que fii ak quelques années fu Sonko taxaw mën naa fa taxaw. Fii ak quelques années lu Sonko taxawee ne war naa diriger Sénégal, man war naa diriger Sénégal comme moom. Dafay Sénégalais, mu jàng, ma jàng, mu am xam-xam, ma am xam-xam, mu bëgg Sénégal, mu bëgg Sénégal. Kon nag nit boo koy jàppale, wax ko dëgg. Yàlla da koo sàq, Yàlla sàq ma, mu am ay waajur, ma am ay waajur. Yàlla jiital ko, ma topp ci ginnaaw, mu nekk sama njiit ci politique, mu nekk sama leader ci politique. Kooku nag su ma gisee loo xamante ne da koy yàqal, damay taxaw génn ne la kat Ousmane lii de lay yàqal. Man lii laa seq ak Ousmane Sonko, lii laa seq ak yéen patriotes yi tamit, lii laa seq ak yéen. Ah, li ngeen ñemewut a wax ma wax ko, li ngeen ragal a wax ma wax ko, li ngeen di layam layam ma teg ko ci taabu penc bi wax ko. Fii laa njëkk a taxaw, maa njëkk a taxaw ne Diomaye du Sonko. Yéen ma doon saaga ndey. Amul kenn ci yéen ku ñeme woon taxaw ne Diomaye mooy Sonko. Sénégal 7 laa ko waxee, gàmmu mi dina bàyyi ma ne Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye. Ngeen taxaw di xultu naan di ma taf. Du waa APR ñoo ma saaga, du nationaliste ñoo ma saaga. Yéen patriotes yéen ma doon saaga ndey, yéen ñi ma bokkal lang, yéen ñi ma bokkaloon campagne, yéen ma doon taf di ma saaga ndey. Te pourtant tey dem ngeen mel ne Diomaye du Sonko. Bi may taxaw ne leen Diomaye du Sonko, yéen a dëgëroon bopp naan ma non, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Maa ko njëkk a wax ci émission Sénégal 7, dem leen ngeen xool ko. Ngeen xëy suba teel ma def live, ma wax ko ci, ngeen may saaga naan non, gëmoo projet bi, Diomaye mooy Sonko, nangam, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Man leen nañ dem rek, ñu dawal un mois, ngeen commencé yeewu, 2 mois, 3 mois, gars yi commencé génn di attaqué Diomaye, di attaqué nangam. Ma ne ah waaw, Diomaye mooy Sonko, acca rek. Waaye léegi laaj yéen, yéen mi la doon saaga, ndax Diomaye mooy Sonko? Kon su ma taxawaatee ne leen d'accord ma ci lu Sonko bu ko def, da ngeen maa war a fekk si. Su ma taxawaatee tey ne leen Sonko heure bi du dem, waru dem France, da ngeen a war a yeewu, ngeen bañ a topp émotion ak sentiment. Man doxewuma émotion, doxewuma sentiment. Man lii di émotion ak sentiment dama ko génnee, rey ko, teg ko fële. Man toppeewuma Sonko ay émotion ak sentiment, ay woy woy sama ndey, woy yaay, yére yi rafet, ku sell ki, joobeewuma noonu. Man dama xam ne Sonko nit ku jub la, am na fit, bu gérer Sénégal tubaab bi dinañu respecté. Lii laa nawee Sonko. Gëm na Sénégal, am na fit te jub na, te gëm naa ne bu gérer Sénégal ragalul tubaab yi, ragalul tubaab yi. Mais nag du ma seetaan ñu ma koy sarax tubaab yi. Pour lan may sarax Sonko tubaab yi? Bu ñu ñàkkee Sonko, ñun ñëpp ay perte. Leader bu mel ni Sonko amatul ci politiciens yi, man maa leen ko wax. Leader bu am fit, ñi may jàkkaarloo France wax leen dëgg, États-Unis, Israël, politiciens yi ma fi gis dañuy suus. Politiciens suuskat yi ma gis nii ñuy suus, di voler, di suus, amuñ fit jàkkaarloo tubaab bi wax leen dëgg. Ousmane dafa am fit, gëm Sénégal, bëgg Sénégal, gëm Yàlla, wóolu Yàlla. Lii laa nawee Ousmane Sonko. Am na fit, gëm na. Ousmane Sonko dama koy xoolee ni Thomas Sankara, ni Thomas Sankara laa koy xoolee, wallahi lésib, ni général Kadhafi laa koy xoolee, Kadhafi. Mais kooku tey ni Ayatollah xamee ni laa koy xoolee. Mais kooku tey saraxe boppam heure bi nga xamante ne yow yaay gis si béréb bi nga war a dem biir France di saraxe sa bopp. Góor jigéen ñi, mais góor jigéen ñoom ñëpp dañuy joxante rendez-vous France. Góor jigéen ñëpp ci àdduna bi dinañ joxante rendez-vous France. Jamono jooju Sénégal yow yaa ngi jàpp góor jigéen ñi di leen toroxal ci kaso bi. Nga xam ne góor jigéen ñi mooy lobby bu gën a am doole ci àdduna bi. Yow nga ne da ngay dem France, góor jigéen ñi àdduna bi yëpp war la faa teeru, ñoom ñëpp ñu war a mànkoo dem France di la teeru. Góor jigéen Angleterre yi, góor jigéen Belgique, góor jigéen français yi, góor jigéen Amérique, ñoom ñëpp ñu joxante rendez-vous ne léegi ki criminalisé góor jigéen Sénégal mu ngi ñëw France. Ki nga xamante ne loi bi moo tax tey ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ak ñeneen, ñu léegi mu ngi ñëw France, nañ ko teeru. Eh, est-ce que ça va yéen? Est-ce que yéen a ngi xalaat yéen? Bu ngeen comprendre, est-ce que yéen a ngi réfléchir en fait? Balaa maa dégg ngeen ne Yàlla non grand non, Yàlla baax na quoi, Yàlla baax na quoi. Est-ce que yéen a ngi réfléchir? Gars yi, bu nekkee voyage Sonko bi day dem France, ñu ngi koy ñaan ci njëkk nag. Lu ñu mën mooy wax. Man nag du ma nekk nit koo xamante ne dara day xew wala dara am suba, wala ñu saboté meeting bi foofu en France, wala ñu saboté ko, coow am fa, ñu yàq meeting bi, après gars yi ñëw commencé taal seen palais naan non nangam, France dégage, d'accord ba li nag. Man bokkuma ci yooyu de. Man damay teel a alerter, wax leen li ma gis, li ma ci xam ak li ma comprendre.
Géopolitique dem Sonko ak guerre Iran Israël bi baaxu ca France, parce que Sonko, il a déjà pris la position. Sénégal, ku tedd ki xalif général des mourides dafa jël position ne yéen Sénégal na ñaanal waa Iran. Sénégal, ñun jullit ñi dañoo jël position jàppale Iran. France, même bu ñu waxut, États-Unis, Israël la ñuy jàppale. Leader bu mel ni Sonko, heure bii di war warta génn Sénégal. Loolu mooy dëgg. Bu nekkoon président Diomaye mooy génn Sénégal, garaaw. Bu nekkoon président Macky Sall moo fi nekk, wala Amadou Ba nekkoon fi premier ministre Diomaye, wala gars yi mag Aly Ngouille Ndiaye, wala ñooñu, parce que ñooñu ñooy France, France mooy ñooñu, garaaw. Mais leader bu mel ni Sonko, heure bii warul génn Sénégal. Loolu mooy dëgg te ngeen ñemee koo wax. Leader bu mel ni Sonko, heure bii nii dafa war a toog biir Sénégal. Barki démb def nga tournée Guinguinéo, ñu ànd ak yow dem Guinguinéo, Ousmane Sonko, adduna bi yëpp teeru la Guinguinéo. Waa Guinguinéo sàcc sama téléphone. Yéen waa Guinguinéo, du ma leen mës a bàyyi tant que sama téléphone bi fee feeñ. Wax naa ko honorable député Ismaïla Diallo de, Ismaïla Diallo, wax naa ko de, nee naa ko sama téléphone bi dafa war a feeñ de, waa Guinguinéo ñoo ko sàcc ci mitinu Sonko Guinguinéo bi. Yéen waa Guinguinéo, génne sama téléphone bi. Toujours suma fu ma toog dinaa ko wax, te ku ma gis ku nar a dem Guinguinéo mitin, dama naan ko moytul mitin Guinguinéo, sa téléphone dañu ko sàcc de. Xam nga nit booy ànd ak moom, da nga koy jàppale, orienté ko. Yéen patriotes yi nekk France la, xam naa da ngeen may mere, ñoom Jiji, ñoom Mame Miranda ak ñeneen, da ngeen may mere lool, parce que seen nganale gi laa yàq. Maa ngi waaj a yàq seen nganale gi, maa ngi waaj a yàq seen nga xam naa da ngeen may mere ak ñoom Eva ak ñangam ak ñangam, Sonko Sonko yi nekk ngeen baal ma àq rek, samay xarit ngeen nag. Waaw, ngeen baal ma àq bu baax, mais nag Sonko dañ ko war a protéger. Yéen patriotes yi nekk France, bu leen xool seen bëgg-bëgg, s'il vous plaît, bu leen xool ay émotion ak sentiment. Kii ñu yor dañ ko war a protéger. Gars yi, doo yor jamaa di ko saraxe, doo yor jamaa di ko saraxe, doo yor jamaa di ko saraxe. Sonko jamaa la, bu leen yàkkamti, da ngeen ko war a protéger. Mais waa France ne Sonko ñëwal, waa Italie ñëwal, waa Espagne ñëwal. Wallaay lezim, wallaay lezim, yéen a ngi ci ay erreur. Jamaa, Sonko jamaa la, benn perle rare la. Boo amee benn perle rare, benn jamaa, da nga koy téye. Mali soxla nañ ko mel ni Sonko, Niger soxla nañ ko mel ni Sonko, Mauritanie soxla nañ ko mel ni Sonko. Mais Sénégal, boo amee ko mel ni Sonko, da nga koy aar, nga protéger ko. Des fois bu naree def dara, nga naan ko Ousmane d'accord ma. Mais Sonko, des fois dama naan ñi ko wër, ban njëriñ lañ ko jëriñ? Cadre yi ko wër, est-ce que ñu ngi wax ak moom? Est-ce que cadre, DG, député yi ko wër, ñu ngi koy conseil di wax ak moom? Est-ce que réellement ñu ngi toog naan ko Ousmane d'accord, di wérante ak moom quoi? Man loolu parfois je me pose ces questions: est-ce que gars yi toog ak Sonko, parfois ñu ngi wérante ak Sonko naan ko non, d'accord ma, di dóor ci table bi? Mais gars yi daal tàccu rek, waaye tàccu rek. Bu soloo benn koppati suba ñu sol ko, bu soloo benn weñ soñ, ñenn ñi signé rek. Am na ñoo xamante ne moom signé rek, bu Sonko gee duñ ko wax dara dara, ñépp ñépp ŋàppeeku signé rek. Nit boo ko bëggee, da nga koy wax dëgg. Nit boo ko bëggee, wër ko, jege ko. Nul ne détient le monopole de la connaissance. Amul kenn koo xamante ne am na xam-xamu kamaal, kenn motul. Doomu aadama Yàlla dañoo tuddee al ihsaan, motuñ, dañuy mottaliku. Xam nañ Sonko am na xam-xam, xam nañ muus na, xam nañ yeewu na, xam nañ, xam nañ, xam nañ, mais xel motut, xel motut. Te dëgg puso la, dëgg nag puso la. Xale mën na ko for, mag mën na ko for, dëgg moom puso la, ku ne mën na ko wax. Mais nit nag boo ko bëggee jàppale, nga ànd ak moom, waroo nekk complexe devant sa leader, waroo nekk complexe devant sa leader, waroo nekk complexe devant ki nga bëgg, sa guide suprême. Kon donc lii laa bëggoon a leeral, lii laa bëggoon a wax. Ah, di leen bëggee bu baax, di jéggalu ci kàddu yi nag, parce que aussi tuuti naa di tere Sonko dem France. Li may wax nag terewul Sonko mën na dem France, parce que moom mooy décider ak groupe am ak waa parti Pastef. Man en tant que mouvement bi ma géré, Mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora, sama mouvement, man Commando Baye, d'accord ma Sonko dem France ak sama waa Mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora. Man Commando Baye, je répète, en tant que sama mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora bi ma créé, man maa may récépissé, am samay kayit, am samay papier, di jàppale Sonko 2029, man sama mouvement d'accord ruñ Sonko dem France heure bi. Xaw ma nag déglu ngeen ma wala déglu leen ma. Yoruma ndogalu Pastef, yoruma ndogalu JPS, yoruma ndogalu Mujib, yoruma ndogalu coalition apte bu Sonko. Am nañ plein droit Sonko dem France, Sonko dem Japon, Sonko dem Corée, Sonko dem Chine. Mais décision bi ma jël man, sama point de vue, sama xalaat, su heure bii Sonko warul dem France. Contexte géopolitique bi mu laaj, guerre Iran Irak bi, warul dem. Il a déjà pris une position envers Iran. Sénégal yëpp xam nañ ne Iran lañ jàppale. Ñaareel bi, mbiru góor jigéen ñi, Mënoo criminaliser góor jigéen. Vallon barki démb, Vallon di la attaqué, ñeneen di la attaqué. Góor jigéen lobby yi du ñu amee doole ci àdduna bi, ah, di jàpp fii seen i stars yi, nga leen di jàpp di dugal ci kaso, état di leen jàpp. Lu mësul am Sénégal di am Sénégal. Chaque jour ngeen dëgg jàpp nañ koo xamante ne kenn mësul xalaat jàpp nañ ko. Ki nga xamante ne moo porté projet de loi bi, Sonko, yow nga ne da ngay dem ci seen capitale France, capitalu góor jigéen ñi la. Ay France, ay Espagne, ay Belgique, nga xam ne foofu mooy capitalu góor jigéen ñi, nga ne da ngay dem ci zone boobu heure bii nii. C'est pas le moment et c'est pas le moment encore de plus. Yàlla nag moo yor lépp, mooy dooleel képp, mooy aar lépp. Mais li ñuy wax rek mooy bu ñu Ousmane dégloo, lii moo tax ma ne du dem, parce que boo waxee du dem, da ngay argumenter, nga défendre say idée, nga ne lii moo tax nga ne bu mu dem. Xam nga ni bul wax pour wax. Man je parle pas, waxuma pour di sànni. Man damay argumenter, expliquer leen détail, ne leen lii ak lii moo tax ma ne d'accord ma ci. Parce que nag gars yi dañoo gaaw di yàq nit. Da ngay wax benn affaire, suba ñu taal seen panel live di la xas, di la saaga, di la sosal, di la fenal. Mooy jikkoy sénégalais. Yàkkamti nañ commando baay wax benn affaire, ñuy sos di wax lii la wax, fekk Yàlla xam na li commando baay wax sax dégluwuñ ko. Am na ñoo xamante ne fen moom comme bu ñuy lekk, ngeen baal ma ci kàddu yi, parce que du ñu déglu nit ki sax. Quand une personne réfléchit, parle, da ngeen di war a déglu nit ki lan lay wax, mu argumenté, développé. Nga nekk nit kuy xalaat, nga réfléchir. Xel jëriñu lu dul xalaat, xel dafa jëriñu lu dul xalaat. Mais y a des gens yoo xamante ne xaw ma ay patriote lañ, xaw ma ay lan lañ, du ñu wax mës a xalaat ñoom. Nit da ngay xalaat. Yàlla da laa bind nga nekk nit. Yàlla bindu la nga nekk xar, bindu la nga nekk béy, bindu la nga nekk nag, bindu la nga nekk mbaam. Da laa bind nga nekk nit, am tur, am sant. Xalaat la lay jox pour nga xalaat, di réfléchir. Nga am ay leader, di xalaat ak moom, di boole xalaat yi, di réfléchir. Loolu mooy nit. Mais nit waroo dëgg tër rek ne damm na. Il faut réfléchir, ngeen di xalaat, di argumenter. Lii laa bëggoon a leeral et di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen bëgg bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, leeral na mbir mi. Lii laa bëggoon wax. Xam naa après dinaa ci defaat vidéo. Mën ngeen ci live nag, yéen patriote yi, ngeen li ma wax, ngeen live ci, ngeen argumenté ci. Mais gëm naa ne Sonko dem France bi dina ko teg ci suuf. Ñaan nañ Yàlla mu teg ko ci suuf nag. Waaye tamit bu insister, insister dem France, ah, dañ ko ñaanal Yàlla jàmm rek, mu am fa jàmm ak salaam. Bu insister, forcé naan day dem, nañ ko ñaanal Yàlla. Mais urgence bi du dem France. Sénégal heure bi, jafe-jafe Sénégal du ay France. Jafe-jafe Sénégal mooy transporteur yi grève, nañ ko réglé. Syndicat santé yi grève, ñu réglé ko. Jàngalekat yi grève, ñu réglé ko. Bourse familiale ñu fay bourse yi. Université yi ñu réglé ko. Sonko toog, nga def massification ci biir Sénégal, gën a dooleel sa bopp, préparer candidat en 2029, di dem ci gox yi, département yi, communes yi, def massification, nga defaraat Pastef. Pastef nga defaraat ko, coalition bi nga defaraat ko, nga jéem a xool nan nga def gën a yaatalee sa coalition biir Sénégal, gox goxaat yi nga fexe nga dem ko, samp sa bopp, dëggal sa bopp biir Sénégal. Loolu mooy urgence bi jamono ji, mais pas ay France, Espagne, Italie, feneen. Ngeen baal ma àq nag, sama xalaat la. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu feete suñu 4 avril, fête nationale, jàmm ak salaam. Yal na Yàlla def jàmm ci fête nationale bi, def jàmm ci Sénégal. Sénégal nag war nañ ñaanal Sénégal am jàmm. Yéen ñëpp war ngeen ñaanal réew mi am jàmm. Yéen ñëpp war ngeen julli di ñaanal réew mi am jàmm. Yéen ñëpp war ngeen julli di ñaanal Sénégal am jàmm. Yéen ñëpp war ngeen julli di ñaanal président Diomaye mu am jàmm ak Ousmane Sonko. Gouvernement bi am jàmm, état bi am jàmm, ñu ñàkk suñu frontières yi, ñu ñàkk suñu frontières yi, ñu ñàkk suñu frontières yi, ñàkk réew mi. Ñaanal réew mi, Sénégal am jàmm. Yàlla Sénégal am jàmm, Yàlla réew mi am jàmm. Yéen ñëpp nag nañ ngeen ñaanal Sénégal. Réew mi dañ ko war a ñaanal. Heure bii ku nekk da nga war a ñaanal sa réew. Réew mi dañ ko war a ñaanal. Heure bii ku nekk da ngaa war a ñaanal sa réew. Réew mi dañ ko war a ñaanal. Heure bii ku nekk da nga war a ñaanal sa réew, ñaanal sa président, ñaanal sa gouvernement. Président Diomaye, gouvernement bi ak chef gouvernement bi Ousmane Sonko, yal na am jàmm. Armée nationale, police, gendarmerie, sapeur, yal na ngeen am jàmm. Na ñaanal police nationale, ñaanal sapeur, ñaanal armée bi. Yal na Yàlla jàppale suñu armée nationale, Yàlla dooleel leen, la police, la gendarmerie, les sapeurs. Bientôt fin avril, 4 avril, dañ leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, parce que ay soldats lañ, ay jàmbaar lañ. Ñu gën leen jàppale, ñu gën a jàppale suñu armée bi, gën leen dooleel, gën leen dooleel, ay salaire yu baax, ay per diem yu baax, ay prime yu baax, Policiers yi aussi, ñu leen di fay ay salaires yu baax, que ça soit les gendarmes ak policiers yi, dañ leen doole, dañ leen fay ay salaires yu baax a baax. Ay pénitenciers yi, ay sapeurs yi, dañ leen di dooleel, di leen jàppale, di leen dooleel, di leen fay ay salaires yu baax, parce que gars yi ay jàmbar dëggantaan lañ. Encore de plus, état na jàppale les policiers et les gendarmes et les pompiers, même les ASP, même les ASP, na leen état yërëm, jàppale leen, parce que ñooñu duñu grève, duñu grève, duñu ñaxtu. Police du grève, sapeur du grève, gendarmerie du grève, armée du grève, du ñu ñaxtu, toujours ñu ngi taxaw di gérer Sénégal. État na gëstu ñooñu, ces corps là, jàppale leen bu baax a baax a baax. 4 avril bi am jàmm ak salaam, Sénégal am jàmm ak salaam. Xam nga, ñu ñaanal militaires yi am jàmm ak salaam, réew mi daal, Sénégal yal na am jàmm, réew mi yal na am jàmm, yal na Sénégal am jàmm, gouvernement bi Sonko, Diomaye am jàmm, nguur gi am jàmm. Yéen aussi, bu leen ma fàtte ñaanal bu baax a baax, ngeen ñaanal ma Yàlla, parce que soxla naa seen ñaan yi, yittewu naa seen ñaan yi, ngeen ñaanal ma Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Man de maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Képp ku teew ci live bi rek, soxla boo mënti am, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi teew ci live bi, soxla boo mënti am, dégg naa ko ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saafara ci darajay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gën di mbindeef, ci darajay gën di mbindeef, Yàlla na Yàlla saafara seen soxla yéen ñëpp, ku fi am soxla rek. Man nag na ngeen ma ñaanal Yàlla aar ma, Yàlla sàmm ñu, Yàlla defal Commando Baye jàmm, Yàlla aar Commando Baye, sàmm Commando Baye, làq ñu, musal ñu catu bët ak làmmiñ. Wax naa amin. Na ngeen ma ñaanal Yàlla bu baax a baax, parce que man maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax. Kon gars yi, ñu fanaan jàmm, à demain. Ngeen jéggal ma rek, tey teel naa arrêté live bi. Tey une heure de temps 30 minutes laa def live. Tey dama teel a arrêté live bi, dama doon live ay 4 heures de temps nangam, mais tey nag bëgguma woon live sax, mais il fallait que ma def benn live ak yéen, parce que bëgg naa leen lool, sopp naa leen lool, dooloo naa leen lool. Merci, merci gars yi commentaire le kan, merci Mor, merci Modou, merci le futur maire de Kaolack. Waaw, 2027 Commando Baye mairie Kaolack. Waaw, Saloum merci, Khadim merci, Khadim merci. Gars yi commentaire yéen ñëpp ah. Teg nga, merci gars yi, bëgg naa ci yéen ah. Bilaay fii la ëppee. Merci yéen ñëpp, bëgg naa ci yéen. Mbaye merci, cadeau cœur yi, fleurs yi ñu koy joxe yëpp. Omar Jamila Diallo, gis naa sa cadeau cœur yi, fleurs yi. Cheikh Zakana ñuy commenté, merci ah. Idi MD merci. Mañang Koli, gis naa commentaire. Maman merci. Tafa Gueye, gis naa commentaire yi. Mohamed Talib sa, merci encore. Aliou merci. Maxa, gis naa commentaire yi. Ribo Babacar Gaye merci. Gars yi, kontaan naa ci yéen. Waa grève bi tamit yàlla na jeex ak jàmm. Grève bi ah métti na lool. Grève bi na transporteur yi, bàyyi leen grève bi waaye, bàyyi leen grève bi, waxtaan leen ak Sonko. Grève bi dafa war a jeex. Sénégalais yi bëri sonn nañ ci. Papis El Prési merci ah. Laay bu aada Fass Sifor Xorom Char su koy 35 yi, gars yi kontaan naa ci yéen ah. Xorom Char 22 yi, su koy 35 yi, yéen ñëpp daal bëgg naa ci yéen ah. Jaajëf Sali, merci ah. Jaajëf, kontaan naa ci yéen ah. El Prési jaajëf, Baye Fall MD, yéen ñëpp daal, à demain incha Allah, ñu fanaan jàmm, bëgg naa ci yéen.